Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yoro Kara, maa ngi lay nuyu di la siyaar di la jaajëfal. Sekk la te ñaan Yàlla suñu borom yëkkati la si jàmm. Di la wax na affaire yi massa metti na, waaye pour man moment bi ngay def vidéo dafa teel quoi, ak ni nga blessé sa kanam bi ni mu bindoowee nii, ah ngay def vidéo moment boobu pour man daa teel.
Naby Vision.
Waroon ngaa bàyyi ba suñu borom yokku tan bu baax a baax nga doog a wax ak askan bi, wala en plus nga titré ko ci journal yi, titré ko xamal la da ngaa def soog. Waaye dafa am lu ma lay yëgal. Gis nga soge suñu borom moo koy dogal ci nit. Am na ñoo xam ni tey ji ñi ngi baax ya, am ñoo xam denc nañ leen te ci màggal gi lañ soge te gënoo leen te yéene wuñ leen ko itam. Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana, oyofal suuf si seen kaw, parce que seen borom foofu la tuddoon seen ak dem. Mais yow comme doomu aadama nga te jullit nga, da ngaa war a nangu dogal ne suñ borom moo dogal ne soge bi suñ borom ci la ko tuddoon màggal Tuubaa, nga sant ko Yàlla. Mais bul soge ba pare nga wàññeekuwaat jël sog bi di ko politiser ba pare encore di am ñooy joxuñ. Gis nga ab joxuñ daa am fu mu jëm, te bu fekkee xam nga li ngay wax wala ñeme nga li ngay wax, da ngaa war ne yéen diw wala parti diw yéen ma def lii. Yoro, bàyyil xel ne moto lépp danger la. Chaque jour man mi dawal katu moto laa, sama morom dawal katu moto la, mais chaque jour dañuy dawal moto ñun jub dóor daanu taxaw, oto bi nekk suñ ginnaaw moom du gis dóor daanu bi. Am na nu muy positionné woo ci yow ni ngay taxawee yow ci yow rek la mën a jëm, ndax du dem du bàyyi vent bi dem ci fekk vent bële, day ñëw rek mën a maasale. Des fois da ngay ñëw ci dóor daanu geesu gis oto bi li muy daw bari na, yow si jëm bopp da ngay bural dóor daanu gi, parce que boo freiné oto bi bu ñëwee du freiné. Da ngay nangu ne accident moo ñëw ci yow, nga sante ko Yàlla ba nga deewut te yéene wuñ la ko. Beesement Yàlla na wér ak jàmm, nga nangu loolu. Mais bul jël affaire ba koo politiser di ko yóbbu ci ab parti wala nga yóbbu ay nit naan da ngeen maa bëggoon na rey ak nangam ak i nangam. Non, yaa ngi juum de. Santal Yàlla te nga dem faj ji te wàññi internet bii nga nekk di publier sa kanam bii, ndax image la dafiy des. Man loolu laa lay digal. Ndaw nga, sën talent nga, animé kenn dàqulu ko ci réew mi. Soo focusé ci loolu rek da ngay dem sa yoon. Beneen bi ci desaat, mëloor nga jële sa keesu mool gi nga defar ko di ouvrier, defar ko ba mu jekk. Saa boo xëyee mool say mool, rangale ko ba mu jub, nga photo film dugal ci internet bi wala ko sa numéro téléphone. Bu soobee Yàlla doo taxali ko liggéey, te ko amul liggéey yéene la ko, nga téye saw làmmiñ, xam fi nga yam, xam ne da ngaa jaboot. Réew mii ngay xeexal naan nga yéen lay xeexal, fii ñi ngay xeexal yëgu na ñoom ngay xeexal de. Man ba ma la gëjee gis ci TikTok bii, barke maam Cheikh Rafal, ëpp na at ak nangam, te pourtant yaa ngi dugalee ay vidéo de. Sa soog bi rek laa dajeeg benn waay def nii rek mu expliqué ci yow, ma doog a dugg dem def Yoro Kara. Sama abonnement ci yow laa abonné woon, nga abonné woon ci man. Mais man ni nga daan doxee ak ni nga daan waxee ci Sonko, man damaa dem ba xam ne mënut ma koo seere wax dëgg Yàlla, ndax man Sonko moom ku ko bëggul ma xam ne bëggoo ko, sama diggante Yàlla rek laa dama lay bàyyi. Man foofu laa toll ci moom, du ma xuloo, du ma xeex, du ma saaga, du ma wax na ko sut noonu, waaw. Mais nag ku ko bëggul ma xam ne bëggoo ko, dama lay tege ne à côté focus ci sama bopp. Ba ma xamee ne nag yow say langue dafa yéeg te mënu ma laa déglu, wala tege na le. Waxoon naa la ko ci biir wax na la sëñ Modou Kara de am na lu mu waxoon, dem am lu mu waxaat. Kon yow fekkoon taalibe sëñ Modou Kara nga te am dégg-dégg, da ngay fekk sëñ Modou Kara, waaw.
Naby Vision.
Waxoon naa la ko ci benn live, mais xëy na amaana yow booba yow li nga gis rek nga gis, ñëpp dem nañ bàyyi ci nga toog fi nga toog ñiig ci. Mais damay bañ ngay accusé waate di attaqué waate, dañ bàyyi yooyu noonu, dañu nangu ne dogal suñu borom la quoi. Accident moo ñëw, suñu borom dogal na yaa ngi noyyi. Maa ngi lay ñaan Yàlla yëkkati la ak jàmm, defal la tawféex, mais bul di joxuñ, loolu baaxut, parce que ñu ñëw bokk réew mi te kii kenn yéenewu fi kenn lu bon. Ñi ngay waxal wala ñi ma yaakaar ñun ngay waxal ay nit ñu set wecc lañ, mun ñoo rey ginaar sax ba sokkantuma ak nit. Bàyyi ci xel te nga fokki sa moloor bi te liggéey ji te bàyyi wax ju bari ji, amul njariñ. Temps baa ngi dem de, àdduna dafa gàtt, temps bi moo xat. Fii ci képp koo yaakaar ku ne jàppal na ci Yàlla yaakaar. Bu gis nit yore milliard ba nga yaakaar ko, yaakaar na jàppal na ci Yàlla yaakaar, Yàllaa ko ko may. Soo liggéeyee comme moom suñu borom da la koy may. Fukki sel te ñi nga yaakaar ñu bari yaa leen tane, te boo nga xam ne yaa leen tane, suñu borom jëlal li ñu yor lépp, ñu ne leen yéen kenn ko na teguwaat ci yoon pour am. Boo demee ci rajo wax nit ñi dana la déglu parce que macha allah. Soo jëlee sa keesu moroor liggéey di nga am parce que macha allah. Waaye ñoom tey ji ñaar yi nga am yëpp amuñu ko, te am na ñoo xam ne amuñu ci métier, amuñu métier. Kon santal Yàlla te gëm sa bopp te bàyyi ci yi nga nekkee. Wasalaam.
Salaamaaleykum. Waa ma ne
Ziar naa leen, dem nañu màggal ba ñëw, ñu ngi leen di ñaanal ngeen am jàmm ak salaam. Patriote yëpp, yal na leen Yàlla defal jàmm. Président Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm te dëgëral ko, ak moom président Diomaye ak gouvernement bi yëpp. Ma ne ma ñëw ci kii baram kanam gi def accidenté nii te nekk APR, nee na dafa génn këram 3 heures du matin. Déjà rek looy génnee 3 heures du matin, loo jot ak borom 4x4 bi? May wax mu naan dama faa fobeere. Yow naka la oto di fobeere nga xàmmee oto ba lay kii 4x4 temps bi nga am ba man kii mën na fenaa. Léegi yow nga jóg demoo hôpital dem faju ji, sauver sa bopp, xam ne avant tout ba sa bakkan bii. Ah, nga taxaw naa damay filmer naan ah réew mi ku fiy wax de yaa ngi ci danger. Kenn nekkul ci danger. Ba ngeen fi jógee, ba fi seen président jógee, boobu la danger jeex. Ñi fiy wax chaque jour ñu ngi Dakar gii, fi Sénégal gii, dañ nañu màggali ñëw ci jàmm, di dem seeni kër di ñëw ci jàmm. Hee, yooyu jeex na ci réew mi. Kenn du fi gaañ kenn, kenn du fi rey kenn. Lu waay def sa bopp. Kon yow boo dalee ci doo daan ah gaañ sa bopp, fobeere sa bopp wala xawma, Yàlla rek moo xam. Nga bëgg a génn, ñaata nit ñoo dee ci màggal gi? Foo ne accident yi nu mu toll, ñaata la? Dangaa gis ko ci génn naan kii ma daf maa topp ak kii daf maa topp. Bàyyi leen politique ba politiquer seen bakkan. Bakkan du fo, bakkan du fo. Bu leen yemale bakkan ak alal. Bàyyi leen lu ñëw ngeen politique ko. Xam nga ne dangay fen. Nit ñi dofuñu. Ab 4x4 mu ñuul moo ñëw tël ma. Fan la 4x4 bi jóge? Foo dëkk? Koo tooñ foofu kon? Ñii ci nguur gi nii nekk fi, taluñu leen.
Naby Vision.
Ba ñu nangoo nguur gi lañu pare si yooyu yii amu fi. Loolu jeex na. Bàyyi leen loolu, bàyyi leen fen. Da nga war a sant Yàlla. Nga waroon dem faju ji, nga sant Yàlla. Xool na màggal gi ñu bari dee nañ ci. Kon yow yaa ngi ak sa bakkan. Mais il fallait que nga génn rek duul fi duul bu rëy bii. Ñu naan waaw waaw, ba mu fi nekk def nañ ko liñ koy def te dafa jàmbaaraat taxaw te taxaw fii di wax ba di rey sa bopp.
Li may def na ko réew mi jar, na ko waa réew mi reconnaître, loolu moo amoon solo. Billaahi wallaahi wa taalaahi, mënu nga génnee fetel tolloog man doonam balu bopp, ma dee, ma dee ci yoonu Touba bi, ma dee ngir Sénégal, loolu jaral na ma ko. Pour nga comprendre, man maa leen gën a dëgër bopp 3000 yoon. Waxuñu safaan, ànduñu ak ñi fi ne, seen xalaat baaxul, seen doxalin baaxul, looloo tax ngeen.
Yow ban réew ngay xeexal ak kan moo la soxlaa rey ak ku la rey lan la lay doyee? Waxul dëgg de, dafa accident, dafa daw ba bëkk taxaw génn naan xawma ñi fi nekk dañ maa bëgg a rey. Yow kenn xamula kan moo lay rey. Boo accident wee te amoo loo fajoo kay, boo leen ñaanee xëy na ñu may la, waaye nga génn bëgg naan damay xeexal réew meeg su ma ci deewee yaa baax naag jaral na ma sama bakkan. Ban réew ngay xeexal? Réew mi jàmm rek la am de. Wallaay waxul dëgg, benn 4x4 mbëkku ko. Kii ku ko gis xam ne dafa accident, mu naan sama tànk bi ak sama kii bi. Yow dugg naa sa compte, sa vidéo yëpp vie ay 1200 vie, ay 1000 vie, kenn xamula nga ne dañ la bëgg a rey. Kan moo lay rey ak ku la rey lana lay doye? Ah, Sénégal dafa neex waa sa kanam gu neew gi mu naan dañ maa bëgg a rey. Partagel nga abonné.
Je reviens les gars sur une petite note. Bon, coow li bare na, bruit bi bare na, coow li bare na ci maanaam star yeeg ci nangam. Maanaam Sénégal, man dama yaakaar ne sénégalais maanaam ci ñàkk képp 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 la sénégalais yi mën a ànd ci ñàkk. Maanaam sénégalais yi dañuy ànd di ñàkk, mais boo amee te sénégalais yi ñoom ñoo lay def li nga doon, nga dem di dajeeg sénégalais yi ci li nga doon, sénégalais yi ci boppam ñeneen ñu wàññeeku di la critiquer wala di la songu songandoo la. Bàyyi leen nit ñi. Gis nga nit ku ne la nga am ak la nga tolloon noonu ngay defee ci booy bëggal sa bopp, di bëggal sa bopp. Mais nit ñi am na ci ñoo xam ne yenn yi demul jumaa ja, demul fen, kenn ku ne sa kër nga ne di def li ngay def ak say gan ak say kii, te mbégte lañ wax. Kenn ku ne nag ca la mu am ak na mu tolloon. Ku jàpp ne da ngaa yàq, da ngaa ñàkk. Gis nga ki mën a maye 100 francs, moom 100 francs la tolloon, bu gisee kuy maye 10 000 day yaakaar ni kooku daa dof.
Naby Vision.
Sa waay sëñ bi kii bu mënu Maam Ndiaye ku mu mënti doon Maam Ndiaye Savon xëj na mënul woon, bi mu mënee nag moom lii la am pour exprimer wu. Bàyyi leen ko mu exprimer wu, bàyyi leen ko mu màggal yaa xayti. Mu ngi ci këram, benn cercle fermé am, benn cercle restreint ak i invité am. Vidéo yi la gars yi gis. Bon, gars yi dañuy comparer ak par rapport ak keneen ak soxna Momy Québec, soxna kooku tam moom selon moom aussi ni muy exprimer wu, moo xam ni muy exprimer, mais wanu leen ay ganam nu ñu leen di berndele, wanu leen ay nangam nu ñu leen di, kenn ku nekk ak na ngay. Il faut aussi sénégalais yi nangu ñun maanaam Qu'on soit unis dans la diversité et ñu may ñu respirer, ñu respirer de l'air, ñu bëggante, soppante. Maanaam màggal, pour man dara gënu ko nekk di farata, maanaam dajale ay Sénégalais yuy bég, yuy kontaan, di lekk ba suur, naan ba màndi. Am na ci ñoo xam ni maanaam li xéewal la, xéewal goo xam ne am na ñoo xam ne bernde yi ngeen bernde wala zone yooyu am na ñu dëkkee noonu, jafe na leen ñuy ñu barkeeloo yii, wala am na ci ñoo xam ne yii seen giiru dund mosuñu koo barkeeloo. Màggal ba màggal la ñuy xéewaloo loolu. Mais yaa xayti, loolu c'est une bonne idée, solidarité, idée wu solidarité ak partage. Kenn ku ne nag yére ba nga yaakaar ni moo gën a rafet ci yow, gën a taaru ci yow, nga jël ko. Kenn ku ne, il faut Sénégalais bàyyi maanaam moom lii la bëgg a doon par force, nit ñi ci moom la ñuy miirewu ñii nangam ni. Gis naa fi mente Sénégalais yoo xam ne ci biir ak ñàkk ak ñàkk dañuy araamal lu bare, araamal araamal, mel ni ku dëddu àdduna. Boobu danoo yoru. Sénégalais bu yoru, la plupart du temps day dëddu àdduna ak araamal ak nangam nangam. Bu yoree moo la dàq sañse, moo la dàq lekk lu neex, moo la dàq. Kenn ku ne na nga tollool, na nga ko defee, na nga tolloox moom. Yaa xayti, fii màggal gi kenn yàqul màggal, kenn yàqul. Ku ne la ngay def danga cee yàqoo, mais nit ñi aussi seeni kër lañ ne. Kenn ku ne am nga droit ca la ngay def, nga def ko ci image. Gars yi wanew ñu fi yenn kii, wanew ñu fi yenn vulgarité yi. Solu summeeku, ki am te mën a solu, ku mel ni Mame Ndiaye Savon, am ay yére mën koo sol, ay am ay oram mën koo takk, am bis bu bëgg, bis bu doy nii, muy bisu mbégte, muy bégal boppam. Yaa xayti, bàyyi leen ko muy. Am na koo xam ne tey mu nga sikóor yi, ci ay xiin lay bégale boppam, xiin yi ak sikóor yi yooyu. Am na koo xam ne ci ay bongo lay bégal. Gis nga, il faut dra Sénégalais yi aussi doon ay Sénégalais, ñu respectante, bëggante, soppante, parce que dafa am lu ñu fi defoon loo xam ne ñun dañuy bañante. Non non, googu nag moom moo fi ne ba tey. Tey maa ngi gis sax man sama wasila, sama xarit, sama sëriñ, gars yi di critiquer naan Mia Guissé nag. Pourtant Mia Guissé, Sénégalais ko def ab star de. Mia Guissé Sénégalais. Léegi yow Mia Guissé mi nga xam ne moom foo dem ci Sénégal dugg na ci xolu Sénégalais yi, dugg ci xolu ndaw ñi. Léegi yow da ngaa mën a doon Yàlla sunu borom ba nga bañ, ba nga bëgg ko ba. Waaye léegi yow boo ko bañalee sa bopp wala nga jéppil ko sa bopp, c'est vrai. Bon, il en a fait peut-être loo xam ne gars yi ci biir Sénégalais ñun mën nañ ko corriger. Loolu ci métier la, c'est de l'art. Mais lu doy ni màggal mu seet si kilifa, lu doy ni màggal mu taal otoom ñëw kër kilifa, nawloo ko, kooku nawloo ko, mais du ko recevoir. Ganuk màggal gu bàyyi këram, bàyyi léppam, taal otoom, def ci essence am, ñëw. Loo ko mën a berndeel, berndeel ko. Loo ko mën a tegal ci wax ju neex, waxal ko. Gis nga, nit da ngeen di nite, nañ bàyyi, nañ génn ci yi ñu ne. Ñu ngi bëgg ndoon nag ñu soxor. Ñu teraanga Sénégalais lañ. Mame Ndiaye Savon yéena ko def ni mu mel. Sénégalais yi ñooy jëndi produit am, ay Sénégalais lay jaay, ay Sénégalais lay solul. Li muy def ni, elle le fait d'une manière si sénégalaise. Kenn ku nekk nag choix nga cay def. Am na looy lu nit di d'accord ak moom, am na looy bañ a d'accord. Mais nag bëgg bu nit di Sénégalais bi bëgg bëmax nit, bëmax nit ba mu yegg ca kaw, muy xool aussi nu mu ko fàqatee pour mu wàcc, muy xool nu mu la fàqatee pour ne, parce que et pourtant ay Sénégal tey Wally Seck, quoi qu'on puisse dire, maanaam événement Tabaski ak Korité da ngaa mën a génn fii, kenn ku maanaam ku dégluwul Wally Seck tam, par force di nga ko dégg.
Naby
Loolu c'est une obligation, par force di nga ko dégg. Ngeen baal ma, bon, courant moo coupé, courant moo coupé à l'instant, maa ngi jégalu.